Te li ma ci jaaxal mooy daa classe Aziz Ndiaye, gërëm Baye Ndiaye.
Lay barki Rasulullah.
Ay waay.
Waay Sàppali, Sàppali dëkk yëngu na.
Sa xol sedd na tey.
Non, Sàppali, ay borom dëkk bi yëngu.
Ay yalmin bi.
Sangomar.
Buur.
Oh.
Buur, Siteu yëngal na réew mi.
Baram tey xol rambaaj yëpp a sedd say.
Tey ñun seytaane yi suñu xol sedd na guy tey.
Wax dëgg Yàlla, ñun waa kër rek dëgg nañu lool tey yoon.
Buur, jugal defar toogaay bi, jàkkaarloog man.
Eh waay la Sàppali, Sàppali, tey sama xol sedd na.
Buur, lan moo seddal sa xol tey? Buur, dégguñu la, dégguñu la, buur.
Lamb fan Allo Sàppali.
Waa buur.
Dama ni lamb daa commencé neex.
Laay lay la laa.
Barki dem nga jóge ci Eumeu Sène Sa Thiès.
Coow la ba léegi jeexagul.
Dal ci Liss Ndiago Pokoles.
Wallaay ndeysaan.
Mor Kankang Tafa Mbër.
Wallaay ndeysaan.
Del sat Abdou Aziz Ndiaye.
Hey Aziz Ndiaye, borom coow li.
Walaay daal di teg couronne de l'empereur.
Wallaay ndeysaan, te la coow loolu fi ba léegi.
Ñu defee ni coow li ñu ngi koy coow jeexagul. Yàlla mbir bi dikk borom paccax.
Laa ilaha illallah, buur.
Eh Sàppali, Sàppali, sama xol maa ngi mel ni wanagu mbott.
Mais buur, li balaa maa ñëw ci dara, damay ñëw ci première question. Bi nga déggee Siteu ne Aziz Ndiaye dama bëgg nga toog te xam ne dinaa daan Modou Lo, nekk le roi des arènes, Balla Gaye bëgg a bëre ak man mu tëkk ko lool, loolu noo ko jàngatee?
Alaaj Sàppali. Alaaj Modou Lo, c'est Modou Lo, Fadam.
Buur, loo bëgg a wax?
Fadam.
Waaw.
Fadam, Modou Lo mooy Modou Lo. Lay barke.
Ci Modou.
Lay yaaw saas.
Kenn mënu ko natt.
Siteu li mu gëm rek la wax. Sañ na ko. Nee na Modou Lo dinaa la bëriloo, dinaa la duma, dinaa la daanu.
Waaw.
Ma ne ko yalmin bi ba booba.
Hey yalmin.
Ma ne ko ba booba, alaaj Sàppali, ba booba.
Buur, gëmoo ne amul kenn ku mën a duma Modou Lo daan ko?
Jàppaguma ko de.
Laa ilaha illallah.
Billahi wallahi tallahi, jàppaguma ko man buur géwél mbaay man. Gëmaguma ko de.
Lan ngay gis ci mbër ba xam ne kii mën naa duma Modou Lo, mën na koo daan?
Xanaa nga mel ni moom.
Hey loolu ndaam siré.
Te Modou Lo, il est unique dans son genre. Modou Lo hors série la, Sàppali, hors série.
Waaw, bu doon téléphone day benn yoon lañ ko defar.
Non, hors série la.
Man day maa ngi ko similé sàpp buur géwél. Ci diggante ñaari weeram yi matul yii mu jëf leen teg Pikine. Waaye buur, li ma jaaxal ci waxu Siteu ji rek mooy la nijaayam ñàkkoon di Yaxya Jóob Yékini la bëgg a jël yóbbul ko Baasuur ak Basaar.
Sàppali, Siteu luñ ko dig.
Loolu sans problème, buur.
Sàppali, Siteu fi mu suul ay tànkam dëgër na de.
Waaw.
Waaye fa mu ko suul de, fa la ko Ama Baldé suuloon.
Ndax benn la.
Fa mu ko suul, fa la ko Boy Niang suuloon.
Ay may sa xëri mi ci njob.
Fa mu ko suul, fa la ko Eumeu Sène suuloon.
Ay sëtu Samba Xoyaan bi.
Bilaay Modou, keroog dama ko yow faram dama ko di jàkk keroog ne ko bilaay Modou ari.
Wallaay Modou ari.
Sa ara Modou ari, sa artana na Modou ari.
Laa ilaha illallah.
Ala Sàppali, première jàkkaarloo Modou Lo Siteu.
Eh, loolu guerre la.
Bés bu nu ko Mansour Ba xañee, ma génn réew mi ñaan visa génn.
Dama ne loolu c'est la guerre, buur. Première jàkkaarloo Modou Lo le roi des arènes ak Modou xarañ Lo. Forte délégation, forte sécurité.
Li muy bañ lépp la ko Siteu di wax.
Buur. Ama Baldé daa jàkkaarloo nag Modou Lo ne ko su ma xamoon ne nii nga mel.
Bilaay duma dépasse ci yow 1000 francs.
Boy Niang numéro 2 ne ko moo jëflanteeg yow Modou Lo ba pare di nga doo xam ne am na fu ma jaar ak say morom.
Walaay ma ne ko tooñ nga. Ma ne ko Boy Niang def nga erreur bu rëy.
Waaye Siteu lii mu wax Modou Lo le roi des arènes dugal na Modou Lo ci combat bi.
Waa, xam nga combat Modou Lo ak Siteu, nee naa la respect geeg cër yeeg.
Laa ilaha illallah.
Keroog ba ñu jëlee avance ñoom ñaar ba ku ne signé sa contrat morom.
Buur.
Nañu remonter la temps tuuti. Siteu dañu woon du ma bëreeg Modou Lo ci àddina.
Waaw waaw.
Sàppali ma def ci kaasu lëwal. Bismillah.
Ah, lii du mën a ñàkk booy ay jeeg dañ lay toppatoo.
Fadam, réew maa ngi soog a neex.
Non, man de buur, buur, dinaa la wax leen nga dégg ko. Fii may wax ak yow, waa kër Simba. Ah, combat Simba baa ngi doog a yëngu.
Mais wax ji dafa leen a naqari.
Non, mais bu leen naqari lu muy def.
Tey Siteu sàppali tey dafa bombardé, tey bombardé.
Siteu bàyyiwul Balla Gaye numéro 2, bàyyiwul Aziz Ndiaye, bàyyiwul Modou Lo le roi des arènes.
Ba ci waxkat yi, ba ci waxkat yi. Siteu nag ñan la tuddee waxkat yi, loolu dina leer.
Maag yow la, maag, ah, xanaa de maag yow rek la.
Ah, jàpp nga ni maag yow la.
Waaye Siteu waxam jooju ñu ñaar ko moom, ah.
Ah, waaye sàppali ñun tamit lu ñu def Siteu ba mu ñuy boole ci wax.
Buur. Buur, maa ngi bëgg a tiit ci làmb de.
Man day Fadam.
Ay waay buur.
Te lu ñu ko dig laa xamul lu mu doon.
Buur, Siteu dafa jàpp ne nekk na roi des arènes contre Modou Lo ba pare. Lii moom maa la ko wax. Te lii dëggal li ma wax nii. Xam nga nag man dama mystique, dama bëgg mystique man ci làmb. Dem leen ngeen xooli vidéo Siteu, insigne bi nekk ci kanam. Kan moo mën a bindal insigne boobu, insigne yu lan la?
Sëñ bi, insigne muus ak insigne jinax ak insigne bu man doon, dama ni sàppali Modou Lo, c'est Modou Lo.
Buur, loo bëgg a wax?
Wax ji may wax sàppali, dama bëgg nga dégg ko.
Buur, du ma ko mën a dégg ndax tojoo ko.
Bilaay barke incha Allah Mohamed. Na ma jox argument yu mën a am face à Modou Lo sàppali.
Kon ba léegi nii lii Siteu sëngeem téye téléphone am boobu ak loolu mu joxar bi Modou Lo wax ko Balla Gaye numéro 2, wax ko Aziz Ndiaye, ba léegi dégg ko ay argument.
Du ma ni mënu koo daan de, waaye gisaguma argument yi man.
Buur.
Bilaay maa wax li man buur géwél.
Buur, maa ngi bëgg a tiit de.
Sàppali Modou Lo ku tolloog mas moom mënoo ko.
Buur, looy bañ a wax, looy bëgg a wax noonu?
Sàppali Modou Lo boo parewul biir ak biti. Mel ni mel. Explosivité bi ci Modou Lo newul ci mbër alaaj sàppali.
Buur, looy bëgg a wax?
Sàppali tiit naa si tàngi xequ moo ngi xëppu.
Ey Modou Lo, ey Modou Lo, ey Modou Lo.
Siteu daal gi mu bëgg a yëpp Modou Lo. Billahi barke yoon Yàlla Mohamed. Ah, ñi ko fi yeboon ba tey ñu ngay jooy de.
Buur, Siteu lan la yëg ba war a mën a jàkkaarloog le roi des arènes Modou Lo, mën ko wax wax ju rëy jii?
Siteu day ba mu nekkee ca le pays de l'oncle Sam. Loo ngi fii ci place unité 15 bi.
La ilaha illallah.
Di def li muy def ndax xam na ni Siteu benn ambition la am ci àddina. Mooy duma ko daan ko. Alaaj sàppali keroog Modou ba mu jàkkaarloog ñun. Ñu bëgg a sulli ak ci digganteem ak Modou, ci digganteem ak Siteu. Daf ma ne suñu imaamu kon sax buñ ko joxoon avance pour mu bëreeg man damay bëreeg moom.
La ilaha illallah.
Jàkk ne ma laaji buur géwél, ma ne ko waaw, mu ne ma làmb duma ci fo.
Siteu yéen a coow lu rëy buur.
Yéen a coow lu rëy sàppali te balaa ngoy xam jox suba ba journée yi, ba journée yi bind ci.
Buur, Siteu yéen a coow lu rëy ci réew mi.
Mais nag quand même sàppali il a du mérite.
Kenn du moom.
Xam nga loolu Siteu a du mérite. Fi mu ñëw tey moo fi indi boppam, kenn indiwu ko fi.
Kenn indi, kenn may ko saas de.
Te it kenn du ko tëgg perte. Xëj na communication bi mu abordé jëmale ko ci Aziz pour man mënoon na ñàkk, man sama xalaat quoi. Président mooy tay tay la, suba suba la.
Waaw, xam nga nag da ngay ndaanaan.
Waaw.
Xam nga tey jii xanaa xamoo man su fekkoon bokkoon naa ci staffu Siteu, li may bëgg coow, bëgg coow, bëgg coow yëpp, dina am lu muur Modou Lo ci kanamam.
Tel na ko cee boole de. Daggal na ko.
Teel naa dugal Modou Lo ci combat bi.
Daggal na ko billet de, te billet VIP sax la ko daggal nag.
Li mu wax Modou Lo, lii mu wax le roi des arènes Modou Lo, waaye buur. Buur, Siteu mi am na lu ñu ko dee. Siteu bu demee ba jàkkaarloo Modou Lo ne ko bu ñu jàkkaarloowee nga xam ne mbër kàmmi la, te lépp luy am ci làmb ja maa koy def. Maay bëre, maay duma, maay daan.
Gëwuma loolu.
Jàkkaarloo waat ak Aziz Ndiaye ca kàddu ko ne ko su ma jëflanteeg Modou Lo ba nekk roi des arènes ba pare, Balla Gaye moomu dinaa ko yóbbu ba are xaar mbay ma jàgg mu toog fa xaar ma.
Mu toog fa xaar.
Waay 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 waay, Siteu phénomène la waay.
Sàppali na xaar ba couronne bi ñibbi, jàmm gën.
Laa ilaha illallah, coow laa ngi doog a tàkk, buur.
Tel na sàppali yóbbante galgal, yóbbante galgal ubul làmb.
Laa ilaha illallah.
Ci 100 ans yi ñu génn, histoire làmb produit gul mbër bu mel ni Modou Lo.
Dégguma li nga wax, buur, nga ne?
Ma ne ci centenaire yi ñu génn de Abdourahmane Ndiaye Falang laa wax. Maa ngi lay giñal ci Xaadimu Rasul ni histoire làmb produit gul mbër bu mel ni Modou Xarañ Lo, déedéet.
Buur, yan qualité nekk ci Modou Lo ba nga wax li nga wax?
Sàppali, Modou guddul, réyul.
Ay Modou Lo.
Te ku fi dégg daal di toog na ci sa dënn ba mu des alias Simba.
Xel nangu na loolu.
Ku dul Balla Gaye 2 mënoo ci moom dara. Et dans le sérieux, dans le professionnalisme. Maanaam Modou Lo athlète la. Bilaay maa ngi jooy bu baax wax fa.
Buur, bul jooy buur, kay ma wax la leen nga dégg ko, buur.
Yàlla men bi li nga foog amul de, nank rek.
Buur, sama xel daa dem ci diggante Siteu ak Lac de Guiers numéro 2.
Ay waay, bin bin waay. Bin.
Buur, xam nga buur, xam nga Siteu lan moo ko may confiance ci diggante ak Modou Lo? Daa am ñaari combat yu mu bokk ak Modou Lo te da cee def loo xam ne nii Modou Lo def ko ca, te jàpp ne looloo koy tax mu am confiance ci Modou Lo.
Xanaa su ma la waxee digganteem ak Lac de Guiers di nga ni waaw.
Diggante ak Lac de Guiers numéro 2.
Ah, di boo ma nee diggante ak Papa Sow di nga ni waaw.
Dinaa ne la waaw buur, ci ñaari combat yooyu, ndax diggante ak Papa Sow, Modou Lo daa daan Papa Sow ci quatre appuis, Siteu daan Papa Sow ci root bi gën. Siteu jàpp Lac de Guiers numéro 2 yóbbu ko à l'usure ñoom ñaar, moo tax Lac de Guiers numéro 2 ñu ngi koy ñaanal suñu borom génne waat ko ci jàmm.
Ay waay, chinois yaa ngi yëngu waay.
Waaw, chinois yi mënuñoo ñàkk, dañoo kenn du leen génne ci coow li.
Ñëwaguma ci Siteu Simba. Modou Xarañ Lo.
Ay waay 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 waay, Siteu yëngal na réew mi.
Ma ne supporter mu rek commentaire yi su ma nee takbir na ngeen Ah akbar.
Ay lahi. Mais buur, ndax Mansour Ba xam ne lim tëgg?
Non, Mansour Ba ndekete seytaane bu làqu la.
Seytaane bu làqatu la.
Keroog gis naa ko stade ca kaw woo man.
Ah, mos nga.
Ko jël ah tuuti rek, damaa mosontu rek.
Ah, mos nga dara ci Mansour Ba kon.
Non, tuuti ah, te loolu sax ci commissaire la jaar, paas bu jëm ngéwél la rek.
Kon baax na.
Mais musuma xam ni déggal gars yi ndeysaan, barke la soxol, allahu akbar, jaa ngay jolli takbir takbir. Ah, Siteu, Siteu, coow li nga yee bu ma doon yow du ma ko teel a yee. Siteu combat premier janvier la a sàppali.
Buur, buur, lii ma lay wax ni damaa bëgg àdduna bépp dégg ko. Buur, damaa bëgg baat bii may bëgg wax na ko àdduna bépp jàpp.
Laaj sàppali.
Buur, lii ma lay bëgg a wax ni damaa bëgg na ko ñëpp dégg. Lu Modou Lo daan bañ ci làmb, Siteu dina ko wax bu jàkkaarloo ak moom.
Am. Nee naa la seen première jàkkaarloo Fadam, ku ma ko xañ ma génn réew mi.
Buur, lépp lu Modou Lo daan bañ ci làmb, lépp lu Modou Lo di bañ ko wax ci làmb, bu lépp lu Modou Lo di bañ ko laal ci làmb wala ko bañ ko xëpp gàllaaj ci làmb, Siteu dina ko def Modou Lo pour mën a jot orgueil Modou Lo.
Xanaa Siteu seen jàkkaarloog Modou Lo ne ko doo saafara.
Dina ko wax lu gën a raw loolu.
Jàpp nga lii kii sàppali.
Buur, lépp lu Modou Lo di bañ ci làmb, Modou Lo jël na xale, waaye jël na xale bu bëri biir yi.
Waa, mais sàppali yow kii Siteu mi lan la?
Siteu mi bàyyiwul kenn.
Tey de bombardé na.
Non, tey kay ndax Siteu mi léegi di ko tuddee tur bu bees, buur, Poutine.
Kuy Poutine?
Siteu laa tuddee Poutine.
Te ma ko fental lu bees waay.
Ah, doo ko kereel dara lu bees.
Fara boo créé lu bees, jàmm gën yëngu, barki alxuraanu kara.
Ah.
Bu ma fentee lu bees, jàmm gën yëngu laa wax.
Jàmm gën kay mënut leen a génne ci làmb de.
Jàmm gën lan looy wax ni?
Dëkk bu am Liss Ndiago am Siteu.
Ah.
Ah.
Waay sàpp.
Ah waay, Siteu lu phénomène. Supporteru Balla Gaye yi, may leen ñu tuuti rek, dinañ ñëw ci yéen.
Waaw, si tànk rek.
Chinois yi, Alaaji Tafa Kanji, Alaaji Tafa Kanji defal demande, gis naa la sànq ba léegi. Mais buur, li Balla Gaye numéro 2 li ko Siteu wax, ban jàngat nga ci am?
Da ko dépassé.
Dégguma la wax, buur.
Siteu dafa dépassé Balla Gaye de, def ko offensé.
La ilaha illallah.
Dakar yëpp.
Dégguma li nga wax, buur, dégguma li nga wax, dafa dagg.
Mali fara laa wax, ñëpp la naqari. Kuy saako saako met na la, kuy doomu géej waaye kuy chinois, wax di Siteu wax Balla Gaye de mett na ko ba ci kanamu Yàlla.
Dégguma la de, buur, dégguma la de.
Dama ni Siteu mu am ak mu ñàkk, mook Fawzeyni danañu daje. Aïda Diop maa wax lii.
Buur, dégguma li nga wax, nga ne Siteu mu am ak mu ñàkk.
Ahi Siteu, mais man ñuul naa de, yow boo taal damay gën a ñuul, yow tamit taal naa bu yàq yow tamit.
Aliou Diop taal lamp leen yow tamit.
Ay kii def bëgg ay kaañu tëdd ak teel naa ak yow tamit, ah pardon waay.
Am na géer gu ma fi may 4000 léegi. Jox naa la 2000 yi.
Ay waay sàppali, xol bi set naa dem jaay, jox la ma ñaar waa.
Waaw, wallaay mu ngi ñëw.
Serigne Babacar Sy bi sama géer gi, gars yi ne ci commentaire yi, bu ma kenn wéef bugguma, sama yaram dafa tàng tey.
Ah.
Sàpp.
Mais buur, li Balla Gaye numéro 2 na xam ne Modou Lo diggante mag Siteu lu fa mën a am.
Te diggante Siteu.
Gis nga buur, dafa am ci lu may ñëw na ko Sénégalais yi bàyyi xel, waxu Aziz Ndiaye ji fa mu ko sànni woon.
Ay.
Waxu Aziz Ndiaye ji fa mu ko sànni woon mooy coowal ampleur de l'arène.
Neewoon naa la waxam ji ay.
Na xam ne digganteem ak Siteu, buur, lu fa am. Diggante Balla Gaye Tapha Tine lu fa am. Combat ampleur baa ngay doog a feeñ.
Mani bu fi kenn dugal médical, bu fi kenn déclaré blessure.
Buur, looy wax?
Siteu mu am ak mu ñàkk laa wax ci digganteem ak Modou Lo, combat am ak Fawzeyni dafay taxaw. Barke Yàlla ma.
Bu Tapha Tine daanee.
Même bu Tapha Tine daanee, mook Siteu dañuy bëre. Yebel dugg na.
Balla Gaye, bu Balla Gaye daanee.
Siteu dañuy bëre, yebel dafa dugg sàppali.
Laa ilaha illallah.
Yebel dafa dugg te yebel wartu dugg. Ndax Siteu, Balla Gaye du moromam ba mu di ko wax yenn mooy. Moom Siteu balaa moo wax waxi Simba, na bàyyi ba génn ci oustaz.
Të të të.
Ah waay, tabakat ñi dëkk kontaan na tey, suñu xol sedd na. Ñun ëffalkat yëpp suñu xol sedd na.
Mais man li sama problème mooy fa Balla Gaye tëdd guddi yi ñu toll ca INSEP de Paris.
Xol bi naqari na.
Buur, xol bi naqari na lool ndax li ko ci wax tey.
Moussa Fall ma mu nekk in xolam naqari na. Et puis
Aziz Ndiaye fa mu nekk ca Ndakaaru.
Non, Aziz gisuma ko tey.
Mais du reer.
Non, mais tey jooy na, am na lu ko metti trop.
Aziz Ndiaye tey du reer, buur, ndax li ko ci wax.
Sa es am na lu ko naqari ndax nee na, ndax Siteu nee na Aziz boo sañoon Sa Thiès daan Eumeu Sène bëre.
Buur, dafa mel ne am na ku la bind da lay wéef 50 000 de.
Kooku bu defee fu ma ko koj bi ma jël bakkanam.
Alaaji Tafa Kanji, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Alaaji Faram, di nuyu buur géwél bu baax a baax a baax.
Maa ngi laa fay, Moustapha.
Ñu ngi lay.
Di nuyu